Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp. Man la Abdou Ndiaye, président ligne 75. Maa nuyu sama mbokk chauffeur yëpp, ligne 1 ba ligne 91. Si li ñu nekk muy grève bi ñuy grève ñun chauffeur yi, li ñu naqari ba ñu tax ñuy grève, suñu liggéey amul contrat bu baax, amul dara, amul IPM, amul dara. Dañuy liggéey xëy 4 heures du matin, wàcc 23 heures. Liggéey métti nag, gis ñu suñ bopp si li ñuy liggéey. Moo tax ñu laaj suñ àq ak suñu yelleef si contrat yi ak IPM bi ak lépp. Da ngay feebar, sa soxna feebar, doo mën a faju, doo am loo ko fajee, te yaa ngi liggéey di xëy heure boo xëy ni waroo ko liggéey. Boo xëyee 4 heures, 4 heures war ngaa wàcc midi. Loolu defuñu ko, dañuy continuer loo dañuy fay, gis ñu suñ bopp. Ñuy ñaan li ñu waxante ak ñoom c'est bañ demee jam ñaajo ñu dëggal loolu. Ñoom transporteurs yi, loolu lañ bëgg, moo waral grève bi.
Moo waral grève bi. Ñu gis ne 72 heures ngeen xàppati. Est-ce que 72 heures yi di ngeen ko jëmmal, di ngeen ko dëggal? Waaye est-ce que chauffeur sépp ànd nañ ci grève bi?
Waaw, chauffeur sëpp ànd nañ si grève bi. 72 heures yi ñu wax, dañ ko dëggal, dañ ko jëmmal ba keroog liñ bëgg ñu am ko, ñu def loolu. Fekk bàyyi ñun ñoom liñ jàpp, ñun liñ jàpp dañ ko bàyyi, waaw.
Ndax am ngeen si ndimbalu ak jàppale syndicalistes yi?
Am na si ndimbalu jàppale syndicalistes yi bu baax a baax. Ku mel ni Alassane Ndoye mi ngi ñuy jàppale bu baax, ak Adama Abba Sarr, ñëpp ñu ngi ñuy jàppale si affaire bi. Ñu ngi si àndandoo ak ñun guddi ak bëccëg, suba ngoon, ñu si jàppale bu baax a baax.
Danoo yokk li nga xam ne mooy paas yi, waaye seen salaire yokkuwul. Loolu lan lay expliquer?
Waaw, dañoo salaire yi ba lay yokkuwul, paas yi ñoom yokku nañ ko. Bi ñu ko bëggee yokk, ñoom transporteur ñoom ñëpp ànd manko yokku ko, population bi dal suñ kaw. Ñun chauffeur yi yor oto yi ak chauffeur yi dañu duñ si dara, dañuy liggéey rew rek. Noonu la demee.
Mais gis neen quelques oto yoo xam ne dañoo dëgër bopp di liggéey. Ñooñu yan sanction la ñuy xaar si ñoom?
Sanction yi ñuy xaar si ñoom, say morom boo ànd ak say morom chauffeur, ñu nekk ay gor, nekk ay nit ñu nekk nit ñu diñ, suñ taxawee da nga war a taxaw, waroo xëy di daw. Sanction yi di xaar si ñoom bari na. Am na chauffeur yoo xam ne bu ñu xëyee ñu ngi leen di jàpp si arrêt yi, di leen huiler, ñi nga koy gis, di leen huiler, di wàcc seen i gën. Xam nga loolu dafa ñaaw. Say sët ak say doom yëpp dañ koy gis, réseau yi la nekk, du fi jóge. Ñu ne sa papa bi niñ say morom bi ñu greffé moo doon daw, nga loolu gàcce la. Kenn ku ne war nga xaaw moytu nit. Boo nekkee ak say morom góor, bu ñu nekkee si dëgg da ngay ànd ak ñoom, bu nekkee si ay tapale nga bañ a ànd ak ñoom. Dëgg li ñu ne ñun chauffeur yi grève mooy dëgg.
Li ngeen di def nag, su amut, soo leen si amut satisfaction, ndax da ngeen di renouveler grève bi wala noo leen def?
Dañ koy renouveler, waaw, ba keroog ñu si am liñ bëgg ñun ñëpp. Chauffeur yi moom instant bii nii, chauffeur yu njëkk ya ak yii bokkuñu. Lañ dal lañ def suñuy bàyyi ñun ñu ko def ñun.
Grève bi, c'est au niveau national wala Dakar rek la?
Non, fii la, AFTU Dakar. Waaw, AFTU Dakar, waaw.
Lan moo tax déggoo leen ak seen yeneen morom AFTU yi? Parce que yaakaar naa ne transport bi benn la.
Waaw, transport bi yëpp benn la, waaye ñun li ñu fii nii ak ñee réseau bi bokkul, du benn réseau. Région yi ak Dakar ni ñuy liggéey transport bi bokkul, waaw, noonu la demee.
Question bu mujj bi, yan jéego ngeen war a defaat pour deuxième étape bi?
Waaw, jéego yi mooy ñu àndaat nañ, ñu àndoon rek ba day ba liñ bëgg ñun ñëpp ñu am ko. Taxawaat ak ministre bi, toogaat ak transporteurs yi, ñu teg ko si yoon, contrat yi tege si yoon. Loolu lañ bëgg ñun ñëpp, incha Allah.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay doon jaajëf, jaajëf.
Keneen ko wax.
Français wala la?
Na am keneen ko wax français.
Bamba. Asalaamaaleykum, man la Mbaye Diop, président ligne 45, nekk responsable ci AFTU, nekk aussi président commission sociale bu collectif travail d'AFTU.
Sëñ Mbaye, gis neen tey jii xàppati ngeen 72 heures de grève. Tey jii ndax am ngeen satisfaction totale si li nga xam ne mooy grève bi nga xam ne tey woote ngeen ko?
Waaw, grève bi moom, wax dëgg Yàlla, am nañ satisfaction, parce que depuis 4 heures du matin ñi ngi sur le terrain, gisuñu benn oto bu daw. Ñaar lañ ci amoon, biñ leen expliqué, wàcc nañ seen i client dellu. Déjà grève bi réussir na à 90 %, parce que 100 % moom nekkul nit mun na ko am, parce que du ñàkk ay défaillance yu nekk suñu biir, waaye réussir nañ ko à 90 %. 372 heures lañ décrété pour grève. Négociation bu amee, bu fekkee ni déggoo nañ ci kàddu, ñu bàyyi. Bu ñu déggoowul, dañu dugalaat beneen préavis de grève wala defaat beneen arrêt de travail.
Waaw, est-ce que yéen a ngi sóoraale aussi clients yi, les populations?
Clients yi ñun la ñu àndal, parce que bi ñu ko defee 2021, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk, bi ñu leen defee micro trottoir, dégg nga liñ ci wax, amul kenn kuñ ci xarab. Fi ngeen jàpp bu leen fi jóg, parce que mënuñoo nekk ak ñoom, ñoom ñiy avancé di wàccee oto, di tabaxi kër, di takki jabar, di teg, te ñun mënuñoo am pneu de secours.
Sénégalais yi xam ne tata yi baax na fi sur le plan du transport, waaye est-ce que du indi beneen gàllankoor si li nga xam ne mooy trafic bi?
Si, am na gàllankoor, parce que 70 % transport bi, population bi Dakar yëpp, AFTU moo ko yor, parce que fi ñuy dugg amul benn oto bu fiy dugg. Am na dëkk yoo waaye yoo xam ne amuñu woon valeur, tey AFTU may na leen valeur, parce que dem beeg ñëw bi yomb na fa, ñu dem di fa dëkk. Tey demal au niveau national, sànq fa laa jógee, da ngay taxaw xool ba sa bët yam, gisoo ni ku mën a yóbbu nit ñi. Li fi nekk ci Njaga Njaay ak Dakar Dem Dikk mënuñoo satisfaire population bi. AFTU moo yor transport Dakar.
Il faut ñu nangu loolu, ñu reconnaître, xam ñu ñooy ñan, jox suñu àq, jox suñu yelleef, ñu continuer di liggéey, parce que lii nekkul lu ñun kese ñoo ci perte. Client yi dañ ci perte, ñun aussi dañ ci perte, parce que dañoo war a xëy liggéey, liggéey ñu téye banque suñu loxo. Kon responsable partagé la, waaye il faut que ñu def ko pour mën a am li ñu bëgg.
Est-ce que le ministre du transport hiérarchie bi, avant ngeen di xàppati lii, moom yëg na ko?
Waaw, lépp lu ñu war a def, def nañ ko, parce que dañoo bind suñu préavis de grève. Bépp ministère bu mu concerné, ba au niveau de CETUD, au niveau de AFTU, ñëpp kenn ku ci nekk jot nga li nga war a jot, waaye kenn wootewul négociation. Ba mardi passé la ñu woo au niveau de la, comment dirais, AFTU, zone de captage, ñu dem fa waxtaan, jubóowuñu. Barki démb tamit demaat nañu CETUD, toog waxtaan, déggoowuñu. Te bu mënuñoo déggoo wala bu ñuy déggoo it, après la grève lay doon, parce que jox nañ leen préavis pendant 60 jours, kenn réagirul. Fi ne lii mënuñu ko, amuñu doole pour def ko. Suñu borom suturaal ñu ba ñu réussir ko.
Ñu dégg si seen benn collègue daan ne dafa am ay chauffeurs yoo xam ne dañ feebar ba amputé, ñoo xam ne dañ dagg seen tànk, dagg seen loxo, te kenn topp leen si wàllu paj. Loolu ndax mën nga ko expliquer?
Waaw, loolu dëgg la, parce que boo ko laajee, da nga ko laaj ki nga ko war a laaj, parce que man maay président commission sociale bu collectif travail d'AFTU. Képp kuñ ciy defal social, ci man lay jaar, maay lancé collecte defi dugal ko, nit ñu dajale suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, dem jël ko, mën a taxawu kooku. Fii may wax ak yow nii, am na sama benn chauffeur boo xam ne bëgguma tudd ligne bu mu nekk, parce que ci dal lañ nekk. Soxnaam mi ngi tëdd hôpital, 500 000 francs moo ko war a opérer te amagu ko. Ma lancé collecte pour dimbali ko. Démb jox naa ko 100 000 francs pour mu defagum benn étape. Noonu la fa demee. Loolu mooy li am ci AFTU. Am na ñoo xam dañoo dagg seen tànk te parce que daaw ñoo kot sa jënd leen xar. Am na ñoo xam ne seen bët dafa muuru, ñoo kot sa daaw jënd leen xar. Ñii ñoo leen jox dépense tabaski. Lépp ci biir AFTU lay xewee. Ñun ñooy dajale suñu dërëm, amuñu benn prise en charge. Ku ci feebar te sa poche mënu laa faj, doo wér.
Est-ce que yéen nekku leen si danger kon?
Ci lañ dëkk, ci mine lañ toog. Bu ñuy tegg suñu tànk muy explosé suñu kaw. Waaw, ci mine lañ toog. Heure bu ñu teggee suñu tànk muy explosé suñu kaw. Solidarité bi ñu am as tuut suñu biir moo ñu yóbbu fii ñu nekk, ndax tey heure boo dugalee collecte, wax tamit ki ko soxla, jaamu Yàlla yi nekk ci réseau AFTU dajale seeni dërëm jox ñu.
Tey jii ngeen grève, waaye gis nañ ne tey ay borom kër ngeen, te ku si nekk war ngaa yóbbu sa kër suba dépense. Est-ce que loolu du leen xaw a gàllankoor yéen it?
Non, mënuñoo gàllankoor, parce que grève dañ koy préparé. Grève dañ koy préparé. Doo toog tey ni suba da ngay grève. Liggéey nañ 2 mois ci ginnaaw wala 3 mois ci ginnaaw. Bu ñu mënee toog une semaine yi ñu toog te liggéey ñu te joxew ñu dépense, mieux vaut que ñu bàyyi li ñuy def. Grève dañ koy préparé. Bu ñu gaarewul une semaine yi tamit duñ déranger.
État du Sénégal lan la si wax?
État day seetaan, parce que moom nee na du àtte xuloo, xeex lay àtte. Xeex bi egsi na. Bu ci président jotee, dina xam ne ministre de transport deful li mu war a def.
Dernière question bi, ban message ngay lancé aux populations bu nga xam ne dañu bokk ci AFTU, te wax dëgg Yàlla war a dem ak dikk, te muy seen droit di seen devoir? Lan ngay wax ñi nga xam ne mooy clients yi?
Xanaa di leen jéggalu te xam ne métti na, parce que Sénégal tey jii bari na nit ñoo xam ne dañuy xëy liggéeyi, am Wave seen kër wala Orange Money pour ñu toggaañ wala reer, te suba ba léegi kenn demut dikkul. Métti na ci ñoom trop. Ñu ngi leen di jéggaluwaat encore une fois ne du suñ coobare bopp, dañoo bëgg a nekk ci condition yu baax, parce que nit kuy liggéey ku ne da nga am àq ak yelleef te dañu ko war a jox. Parce que ñoom ñi nekk ci bureau yi, koo ci gis mi ngi fayee ko xaalis bi weex tàll, di dawal V8 wala TXL, te ñun ñooy liggéey xaalis bi leen koy jox, te mënuñu see gis suñu bopp. Liggéey bi bu dee 100 %, ñun 1% lañ ci am. Loolu moo waral lii ñuy def tey ji.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen di jaajëfal baax a baax.
Un peu maximum de.
Ok.